Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Alfred Gomis, l'international sénégalais, tey jii match bu rëy la am seen diggante ak Lorient, ñoom Stade Rennais. Ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis dal di def match bu rëy boo xamante ni kii di xibaar yi moom la ñuy waxtaanee. Moom nag mu am lu toll ci 9 clean sheet jamono yi ci li nga xamante ni mooy championnat. Alfred Gomis am na lu toll ci 9 jongante yoo xamante ne kenn dugalu ko. Loolu nag amul beneen gardien bu ko def jamono yi foofu la ci championnat bu France. Amul Navas, amul Donnarumma, amul keneen. Lu toll ci 9 clean sheet, mennam Alfred Gomis képp moo ko amagum foofu la ci championnat bu France. Jamono yi muy def jaloor yu am solo foofu nga xamante ne mooy Stade Rennais. Jàpp nañu ne li nga xamante ne mu ngi koy wane ci jamono bi, ku mel ni Edouard Mendy képp moo mos a def li nga xamante ne mooy jaloor yu ni mel ak club boobu di Stade Rennais. Kon moom ni muy dooree saison bi ren ji baax na, ndax daaw xam ngeen ne Stade Rennais moom jafe-jafe yu bari la doon dund, moom kii di Alfred Gomis, ndax ay blessures yoo ko doon sonal. Waaye ren ji gis ngeen ne ni mu duggee saison bi am na solo lool. 9 clean sheet laa la wax moom la amagum, moom mooy képp, moom képp mooy ku ko amagum jamono yi foofu la ci championnat bu France. Ki nga xamante ni itam mooy Opa Nguette, nekk beneen sénégalais nekk foofu la ci championnat bu France. Moom Opa Nguette, kayiti xibaar yi fisal na jamono yi moom itam seetlu nañu ne depuis mu dellu si ba léegi daal, chaque jour ñu ngi gis li nga xamante ne mooy yokkute ci ay mbiram. Xam nga moom defoon na benn doublé ni ki weekend bële, te moom nag dafa jógee ci blessure. Bu ñu fàttale ko, am na ay weer yoo xam ne football ko moom ki nga xamante ne mooy Opa Nguette. Bi mu dellu si ak léegi nag joué na lu toll ci 8 match, waaye nag 2 match rek la daal di def li nga xamante ne mooy titulaire. Deux titularisation la amagum moom kii di Opa Nguette, am lu toll ci 2 bi ak benn passe décisif. Voilà, te jamono yi seetlu nañu ne moom toujours mu ngi ñëw di gën a improve ci li nga xamante ne mooy performance yi muy faral di def. Voilà, lii nag li muy wane mooy bu fekkente ne lii continué na te amul benn gàllankoor, kii di Opa Nguette amaana dina dellu si waat ci équipe bu Sénégal ci nu mu gën a gaawee. Marseille moom fa ba tey foofu la ca France. Marseille tey jii daal dinañu am li nga xamante ne mooy beneen ndam. Xam nga moom club la boo xam ne waxoon nañu leen fii ne weer yi ñu génn muy ñaari weer, ñaari victoire lañ ci amoon. Tey ji amaat nañu beneen, ñoom waa Olympique de Marseille. Voilà, ki nga xamante ne mooy Pape Gueye titulaire la woon. Bu dee Cheikh Ahmadou Bamba Dieng nag moom dafa dal di dugg ci 69e minute bi. Ñoom waa Olympique de Marseille ñoom mujjee gagné seen diggante 3 1 bal ci dara. Ki doon laaj ki nga xamante ne mooy Pape Alioune Ndiaye, Pape Alioune Ndiaye bi nga xamante ne jamono yi mu ngi foofu la ci championnat bu Grèce. Club bi nag di Aris FC jamono yi tey ji ñoo doon joué sax seen diggante ak club bi di PAOK Salonique. Ñoom ki nga xamante ni moo di Pape Alioune Ndiaye ak club boobu di Aris FC ñoo mujjee dóor 1 bal ci dara. Moom sax moo joxe li nga xamante ne mooy benn passe décisif ci jongante boobu. Pape Alioune Ndiaye yàggul dara sax dugaloon na benn bi ci match bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal, yaakaar naa ci ñaari semaine lay toll. Voilà, kon ki nga xamante ni moo doon laaj ci Pape Alioune Ndiaye mu ngi doon tey ji amal na beneen passe décisif, mu ngi foofu la ci championnat bu Grèce ak club bii di Aris FC. Ki nga xamante ne mooy Madické Kane, Madické Kane yéen a ngi koy fàttaliku, xam nga moom sax woowoon nañ ko ci ñaari match yoo xam ne Sénégal mu ko doon joué yàggul dara. Madické Kane bii nga xamante ne joueur Jaraaf la, nga xamante ne nekkoon na renfort ci équipe nationale bu Sénégal ci ay weer rek ci ginnaaw. Voilà, moom kii di xibaar dañoo fesal ne jamono yi day dem fi nga xamante ne mooy Portugal. Moom dina dem foofu nga xamante ne mooy Portugal ci première division bi. Kayiti xibaar bi nga xamante ne mooy Le Quotidien moo ko daal di xamle, mu ngi xamle ne Jaraaf daal kon ñeent départ la ñu am ren ji, ku ci mel ni Pape Seydou Ndiaye di seen gardien bi ak ki nga xamante ne mooy Madické Kane bi nga xamante ne milieu terrain la, ak seen ñaari attaquant yi nga xamante ne mooy kii di Youssouf Paye ak Pape Abdou Ndiaye. Voilà, muy ñeenti joueurs yoo xamante ne joueur AS Jaraaf lañu. Voilà, ñoom ñëpp dañuy dal di jóge foofu nga xamante ne mooy Jaraaf. Kii di Madické Kane moom Portugal la jëm, fan yi dina dem foofu nga xamante ne mooy ci Portugal dal di négocier li nga xamante ne mooy contrat am ak club boobu mu war a signé. Moom ki nga xamante ne mooy Madické Kane bii nga xamante ne jamono yi mën nañu wax ne international sénégalais la. Bitim réew, ki nga xamante ne mooy Pau Torres, Pau Torres nekk joueur Villarreal, défenseur la. Moom nag dafa daal di addu ci match bi xewoon diggante Villarreal ak Barcelone ni ki démb. Pau Torres daal moom nee na mbirum Barcelone daal moom dafa ko jaaxal, ndax kat arbitre yi dafa mel ni daal ñoom dañuy jàpp ci li nga xamante ne mooy Barcelone ngir ñu am ndam. Ci ni mu ko jàngatee, nee na daal ngir ñu mën a xool li nga xamante ne mooy benn hors-jeu, voilà, bu jaar yoon dina jël lu toll ci 10 minutes. Waaye bu fekkente ne daal penalty la boo xamante ni maanaam ci côté Barça la amee, mu ne boobu moom kenn du ko xool. Voilà, ndax xam naa nag mu ngi ci jàngat bi mu ngi ko am ci li nga xamante ne mooy match bi amoon seen diggante ak Barcelone ni ki démb. Bal bi nga xamante ne dafa dal ci loxo Piqué, wala bokk niru na ne dal na ci loxom, ak beneen ballon boo xamante ni muy ni ñoom waa Villarreal dañoo amoon li nga xamante ne mooy benn penalty. Voilà, penalty mooy ki nga xamante ne mooy joueur Barça bi dafa dal di wër ndombo carrément ki nga xamante ne mooy joueur Villarreal bi.
Moom nag yii nag la jàngat ci li nga xamante ne mooy jongante googu. Moo tax mu ne daal bu nekkee action la boo xamante ni dañ ko war a jouer contre, dañ ko war a siffler contre Barcelone, nee na arbitre duñ ko sax vérifier. Mel na ni daal Barcelone ngir nga jouer contre ñoom am li nga xamante ne mooy penalty lu jafe la. Nee na moom loolu daal daf ko jaaxal trop, moom ki nga xamante ne mooy Pau Torres nekk joueur Villarreal. Nee na saison bi moom amul benn penalty rek boo xamante ne siffler nañ ko contre Barcelone. Te nag lii nekk na lu ko jaaxal, ndax ni ki démb moom jàpp na ne ñoom amoon nañu ay penalty, waaye arbitre yi bàyyi vérifié wuñ ko sax, demuñ sax ci VAR bi ngir xool li nga xamante ne mooy jëm ci mbir moomule. Neymar moom tey ji dafa dal di am gaañu gaañu, ab blessure la am boo xamante ni bu metti la, moom kii di Neymar. Tey ji nag ñoom Paris Saint-Germain amoon match bu metti sax de seen diggante ak Saint-Étienne, match boo xam ne Saint-Étienne moo njëkk a taal li nga xamante ne mooy kër gi. Voilà, mu nekkoon match bu mujjee métti. Idrissa Gana Gueye moom titulaire la woon, ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo moom nekkuloon sax ci feuille de match bi. Voilà, mu nekkoon match boo xamante ne Sergio Ramos moom tey ji dal dinay joué li nga xamante ne mooy match am bu njëkk ak PSG, titulaire la woon ci gannaaw gi moom ak ki nga xamante ne mooy Marquinhos. Paris Saint-Germain ñoom mujjee dóor ci li nga xamante ne mooy jongante googu 3 bal ci 1, waaye Neymar nag moo ci dal di am gaañu gaañu bu metti boo xamante ni kayiti xibaar yi fesal nañu ne amaan na dina toog weer ak genn wàll. Yeneen kayiti xibaar ne mën nañu xaar li nga xamante ni sax moo jëm ci wàllu Neymar ana ñaata weer la war a toog. Waaye am na benn ci kayiti xibaar boo xam ne mu ngi tudd Info Sport Foot. Info Sport Foot moom li mu xamle mooy Neymar 6 semaines lay toog, muy weer ak genn wàll boo xamante ni du ko football. Ak lu mën a xew, ñu ngi xaar li nga xamante ne mooy communiqué bi war a jógee ci li nga xamante ne mooy club boobu, ana Neymar ñaata temps la war a toog ba du ko football, ndax kat gaañu gaañu gis nañu ne bu metti la, ndax li nga xamante ne mooy ankle bi moo leemu, maanaam dojoor bi. Voilà, bi mu sëppee tànk bi dafa dal, daf ko dal di lem, yooxu yooxu yu métti sax ñu dal di koy jël génnee ko, moom ki nga xamante ne mooy Neymar. Bi ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy résultat match yu xewoon tey ji, wala bokk ñu xool rek li nga xamante ne mooy tableau championnat bi foofu nga xamante ni mooy ca Angleterre tey ji. Bi ñu xoolee li nga xamante ni mooy match yi xewoon, résultat match yi xañ na jàpp nañu jox leen ko, mais tableau championnat bi rek la ñuy xool. Chelsea moo nekk ci bopp classement bi ak 30 points. Voilà, moom Chelsea ba tey mooy jiitu, am na lu toll ci 30 poñ. Man City moo ci topp am 29 points, kon benn poñ moo dox jamono diggante Chelsea ak Football Club. Liverpool topp ci gannaaw Man City am lu toll ci 28 points. Ñett ñi nekk ci kaw ñëpp jamono kenn ku nekk benn poñ nga rawee sa morom, muy Chelsea, Man City ak Liverpool. Bu ñu xoolee beneen championnat muy fële nga xamante ne mooy ca Italie, bu ñu xoolee foofu tam ki nga xamante ne mooy Napoli mooy wéy di nekk ci bopp classement bi. Napoli am na lu toll ci 35 points. AC Milan gi nga xamante ne moom moo ko doon dab, AC Milan tey ji dafa dal di am défaite bu métti, loolu waral na ba jamono yi dafa drop point. AC Milan jamono yi 32 points la am, kon am na 3 points yoo xam ne dox na digganteem ak Napoli. Inter de Milan moo ci topp, nekk ci gannaaw AC Milan, moom am lu toll ci 31 points. Bu ñu xoolee ba tey beneen championnat muy fële nga xamante ne mooy ci Espagne, foofu Real Madrid mooy wéy di nekk ci bopp classement bi. Real Madrid gannaaw bi nga xamante ne dafa dooroon ñi nga xamante ne FC Séville, muy match bu metti bi xewoon tey jii, match boo xamante ne Séville ñoom ñoo njëkk a dugal, waa Real Madrid dañ leen mujjee dab. Real Madrid ak ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior dugal bii bu rëy. Voilà, dinañ ci ñëw léegi. Ki nga xamante ni nag mooy Real Madrid kon moo wéy di nekk ci bopp classement bi foofu la ci championnat bu Espagne, am lu toll ci 33 points. Atlético de Madrid moo ci topp am 29 points, Real Sociedad 29 points. Barcelone bu ñuy xool jamono yi moom mu ngi toll ci li nga xamante ne mooy septième place bi, am lu toll ci 23 points. Ki nga xamante ni nag mooy Vinicius Junior bi nga xamante ne moo dugal bii bu mujj ci jogante googu tax ba Real Madrid gagné FC Séville. Moom nag waxoon nañ leen ko fan yi, moom dafa nekk joueur boo xam ne dafa nekk ci forme, am na lu toll ci 11 bi ci saison bi, 19 match la joué ko moom Vinicius Junior, marqué gum na 11 bi ak 5 passes décisives. Lii nag nekk na lu am solo ci xale bi nga xamante ne mooy Vinicius Junior, ndax moom mosul marqué sax li nga xamante ne mooy 10 bi ci saison bi lëmm, waaye ren ji nga xamante ne demagul fenn, saison bi demagul fenn, marqué gum na 11 bi ci 19 match yi mu joué gum ak lu toll ci 5 passes décisives. Bu dee ci Angleterre moom jamono yi ki nga xamante ne moo nekk ci bopp classement buteur bi mooy Mohamed Salah. Mohamed Salah mooy coow li, ndax moom moo nekk top scorer, nekk tam li nga xamante ne mooy meilleur passeur décisif. Voilà, Mohamed Salah mooy meilleur buteur, nekk meilleur passeur décisif jamono yi foofu la ci championnat bu Angleterre. Bu dee ci classement buteur bi, kii di Sadio Mané ak Diogo Jota ñoo ci topp, ko waxoon nañ leen ko ni ki dem. Waaye nag bu dee fële nga xamante ne mooy ca France, kii di Jonathan David bu Lille moo nekk ci classement buteur bi, ci bopp classement buteur bi, am lu toll ci 10 buts. Meilleur passeur bi nag mooy ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé, jamono ne am na lu toll ci 7 passes décisives.